Ndiaye, Fatou Laye Mbaye.
Moussa Ndiaye, Fatou Laye Mbaye.
Ana ay kilifaam?
Ana ay kilifaam? Bismillah, ñu ngi maye.
63 sëy lañ daal di takk samedi 2 fan ci weeru janvier atum 2021 ci goxu Laayeen yi di Yoff, Cambérène, Malika, Yëmbal, Tëngéej, Wakaam ak yeneen. Mu yem bokk comme niñ koy baaxoo di defee ak bés bi nga xam te ne nag moom lañ dal di jagleel ziyaara général xalifatul muslimin Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye ibn Seydina Issa Rohou Laye ibn Seydina Limaamul Mahdi alayhima salaatu wassalaam. Ca Cambérène mbooloo beegi daje nag ci préau bi, ñu daal di takk sëy yi, teg leen nag ci charte yu leer.
Am na ci ñoo xamante ni maye naa leen ci diggante 3 semaines yi, loo xamante ni ci lii fii la waroon bokk, waaye maa ko defee noonu ci barke Serigne Ablaye pour bañ a daje. Waaye daal tey ci bisu tey bi di dalee diggante Yoof ba Malika, Yëmbal, Tëngéej, Bargny, Ngor, Wakaam, maye nan fi 63 sëy. Kon sëy yooyu ni ko sëriñ bi ñaane, yàlla na ko Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla def sëy yi ñu am ci lu kawe sunu njort. Ni ko sëriñ bi waxee rek, na ci kilifa yi bàyyi xel, waaye ñaari way dencante yi tamit ñu bàyyi ci xel. La ca am solo, sëriñ Cheikh wax na ko, sëy yi ngeen di gis nag, amul benn sëy boo xamante ni mariage forcé la ci, amul loo xamante ni dañuy woñ loxo xale bu jigéen wala loxo xale bu góor ne leen forcé dañ leen di maye. Képp kun ci musa maye day am consentement, ñoom ñaar ñu bëggante, way jur yi ànd ci. Su ko defee nag la sariya tëral mooy ñu xool cen la, xool seede ya, xool la nga xamante ni mooy la ca aju yépp, ñu toppatoo ko.
Suñ ko méngalee nag ak yeneen at yi, lim bi dafa daal di néew. Li ko waral nag di jamono yi mbas mi nga xam te ne ci lañ daal di toll.
Lim bi nga xamante ni maye woon nañ ko 2013 mu ngi toll woon 98. 2014 maye woon nañ ca Yoof 116 sëy. 2015 maye woon nañu ca Yoof tamit 122 façon nañ ko ci ay sëy, loolu tamit amoon na. 2017 maye woon nañu 132 sëy ca Yoof. 2018 maye woon nañu 117 sëy ca Yoof. Waaye 2019 bii nu génn maye woon nañu 165 sëy ci Yoof.
Xew-xew bi daal di am nag ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké Laye ibn xalifatul muslimin.
Mbaam boo ko sëfee.
Mbaam boo ko sëfee.
Bàyyi ko muy dox.
Bàyyi ko muy dox.
Léegi la nga ko sëf.
Léegi la nga ko sëf.
Léegi mu wat.
Léegi mu wat.
Kon kilifa yi.
Kon kilifa yi.
Ñoo cay topp rek.
Ñoo cay topp rek.
Moo tax mag ñi ne.
Moo tax mag ñi ne.
Sëyu xale.
Sëyu xale.
Comme sëfu mbaam.
Comme sëfu mbaam.
Nañ ci topp.
Nañ ci topp.
Bu naree jéng rek.
Bu naree jeng.
Ñu jojjanti ko.
Ñu jojjanti ko.
Te noonu la ko Alxuraan indi.
Noonu la ko Alxuraan waxee.
Alhamdulillah.
Sang bi ko ne alhamdulillah.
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 Ku jigéen ki.
Nee na ku jigéen ki.
Imaam junj na ko léegi.
Imaam junj na ko léegi.
Sëyal ngir Yàlla.
Sëyal ngir Yàlla.
Ku góor ki.
Ku góor ki yow it.
Sëyal ngir Yàlla.
Sëyal ngir Yàlla.
Te ngeen jàpp.
Te ngeen jàpp.
Waaye kilifa yi.
Waaye kilifa yi.
Taxawu leen njaboot.
Taxawu leen njaboot gi.
Ndax ndaw si sëy si.
Ndax ndaw si sëy si.
Ay goroom.
Ay goroom.
Nañ ko jàpp ni seen doom.
Nañ ko jàpp ni seen doom.
Ay njëkkeem.
Ay njëkkeem.
Nañu ko téye.
Nañ ko téye.
Ñuy ñaan na borom bi daal di barkeel sëy yi ci barke gën di mbindeef Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.